Billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat weeru sell wii di weeru safar, di weer woo xam ne weeru sant Yàlla la, ndax sëriñ bu mag bi ci la digle woon ñu santale ko ci Yàlla. Muy weer woo xam ni saa yu ñëwee murit yépp di ci waajal bis bi nga xam ne mooy bisu fukkeelu fan ak juróom-ñett, ndax ca la sëñ bi génnoon demoon ci géej gi. Ba muy dem nag, ni ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa nettalee, nee na bis bu ne sunu borom da ko daa def, saa yu bis bi delsee dañuy yokk nattu yi. Ku ne xam na ne sëñ mag bi lam daj ca tukki ba kenn mënu ko nettali, daj na fa ay mbir yu métte métte métti. Yàlla sunu borom nag daa def saa yu bis bi agsee rek, tubaab yi luñ ko tegoon benn dañ ko yokk muy ñaar, coono yum dajoon rek day gën a yokk. Ba nag bi nga xamee ne maan dem na ca tukki ba ba delsi, ba dem gànnaar ba 10 at yi mat, ca la nag suñ borom tàmbali di doxal ak moom doxaliinu di ko fay. Waaye pay ga itam suñ borom, ni ngeen ko xamee rek, moom buy fay day ëpp ndax nam toll lay fayee, waaye buy fayu itam day ëpp ndax nam toll lay fayoo. Nee na suñ borom di def mooy at mu ne lu mu ko fayoon daaw da koy ful lu na toll fayaat ko ko. Xam ne fekkoon tey daaw benn la ko ci fay, ren ñaar la ko jox. Bu doon 10 la ko joxoon daaw, ren 20 la ko jox. Bu déwén jotee mu jox ko 40, at ma ca topp mu def ko 80. Noonu la doxaleek moom nag, di doxaleek moom noonu ba mujj nag ba ni sëriñ bi ñëwee njaareem ci 1918. Daa mel ne moo jiitu, ndax am na ñetti wax. Sëñ Moussa Ka am na la mu wax, mel na ne 1918 lay tollool ne ca la ko sëñ bi digle. Sëriñ Habibu Mbakke mu baax ma itam la mu wax nga xam ne fekke na ko moom ci jamono yooyu, mel ne 1920 lay tollool. Sëñ Mawlaay Bousso moom it nga xam nettali na ko sax ci télé bi, moom it la mu wax 1922 lay tollool. Kenn ku ci ne xëy na at moom fekke la wax, waaye la ci gën a yàgg moom 1918. 1918 mel ne sëñ bi nag mel na ne daana ko màggal moom, daana ko màggal moom képp, di ko fonk bisu 18 fan boobu. Bu ñëwee njëreem nag ci la ko yaatal nag, mel na da ko njëkk a yaatal ci waa kër gi, ginnaaw ba mu doog ko yaatal ci mu wax ne mbokki taalibe yépp, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi ak seete nga dema ci sant la Yàlla, bu bis bi ak seete nga dema ci sant la Yàlla. Kon loolu mu waral màggalug Tuubaa. Bis boobu nag ci la sëñ bi demoon ca tukki ba. Tukki géej googu di tukki boo xam ni bu metti la, ndax sëriñ bi dafay nekkoon ak njabootam, te nga doon taxawal diine. Tubaab yu bon yi nga xam ne ñoom dañuy xeex diine nag ñëw maanaam jàpp ko, génne ko réew mi ci tooñ te defu leen dara. Géej gi def na fa 7 at ak lu topp. Ginnaaw bi ñibbisee itam yàggu fi, ñu yóbbuwaat ko gànnaar 4 at. Ginnaaw ba itam gis nga taxul ñu may ko jàmm, dañ ko yóbbu Jolof, ginnaaw ba lañ ko yóbbu Njaareem. Loolu lépp ci koo xam ne defu leen dara. Sëriñ bi nag bi mu génnee réew mi, ku ne xam na ne booba jamono lëndëm na, jamono lëndëm lool. Layaalin biha diinul xaniifi yu du asri, Cheikh Abdul Alawi Yaakaar naa ma wax loolu. Layaalin biha diinu alxanifiyu du asri ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu almuslimina kama bakat ala saxriha alxansa wa baada tawa saxri. Wax ne guddi yi sëñ bi nekkee ca tukki ba, guddi la yoo xam ni adduna sépp daal lëndëm, diine ji itam daa mel dañ ko tëj ci kaso moom, waaw, ñëpp jaaxle. Nee na jullit ñi nga xam ne ñoo am solo ñëpp te am pas-pas bu baax te bëgg lu baax ñëpp jooy nañ ko ci diggante soose. Ndax sëñ bi njëkk yóbbu ko am na at kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul fu ñu ko yóbbu itam. Moom ci moom nee na ci bato bi ci yoon wala xamee ne Gabon lañ ko jële, dañ ko jëmee. Ñi mu fi bàyyi woon itam jaaxle nañ lool. Boo gis nañ sëñ Mbàkke Buso moo ko sëñ Mamour Diarra bind nañ lettre Cheikh Sidiya di ko ci wax, maanaam jaaxle guñ jaaxleek ak sëñ bi dem na te xamuñu fuñ ko yóbbu. Sëñ Moussa Ka am na loo xam ne ca demuk sëñ ba la ko waxoon, waaye loolu moom mooy xaalub mag ñi mu fi bàyyi woon. Mooy la mu wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer, dégg nga, ndeyam ne mes lu ngeen ci xam. Mag ñi foofu lañ nekkoon, mag ñi dañ doon ñu taq sëriñ bi te bëggoon ko, doon ko wétali ko, nga xam ne sëñ Tuubaa fu mu ne fa la ñëpp ne, amuñu woon soxla ci keneen, amuñu woon xam-xam ci keneen, Sëñ Tuubaa rek lañ xamoon. Kooku nag bu njëkkee gi jël ko moom dana metti ci ñoom lool sax nag, waaw, dana metti ci ñoom lool. Moo tax mu ne gumba gu ndaw gu mën la fer, ndeyam ne mes lu ngeen ci xam, te amagul ku ko wommat, te xamagul yoon wu jubit, te mënta daw, te mënta daw baraw lorit, te xel ma dof nopp yi tax. Xam nga kooku moom maanaam gumba goo xam ne nopp yi daa tax, xel mi dof, maanaam mënta jëm fenn, xamul fenn fu muy jëm, dégg nga. Nee na xol bay xalam di firfiri, rangoñ ya yol di car-cari, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te ruuga lax. Bis bu xëyee dëgg mu di jooy, mbaa mu yërëmtalu ba yooy, soo ko gisee gët yi di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sex. Jamono jaa ngi wéet a wéet, ku dee te jiitu te du njiit, te du jiit, ngëb ruu yi boole seeni mbóot, te mel ni géej du fer du nëx. Waaw, mbindeef yi yépp a ngi gëlëm, dënd bi bépp a ngi lëndëm, baatin bi lépp a ngi ñulam, zahir si lépp a ngi ne jalax. Maanaam xaal boobu moo doon xaalub mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bàyyi woon, mooy ñëpp a jaaxle. Loolu nag te sëñ bi fañ ko yóbbu kenn mësu faa dem delsi, kenn mësu faa dem delsi. Mboolem sëriñ sëñ fa yóbbu woon fa lañ faatoo. Maanaam àll boobu ba fi mu ne nii am na fa bërëb yoo xam ne tànk mësu faa tege, muy àll Gabon nga xam ne ab forêt la boo xam ni maanaam amul ci sunu gox yi. Ñu dem ba ci digg àll ba ñu sànni ko foofe, te wutaluñ ko lu muy lekk mbaa lu muy naan, wutaluñ ko itam bërëb bu muy tëdd. Fi ne mbaar yim daa nekk mooy lijjanti ba defar mbaarum boppam, da nga nekk ca ci biir àll bi, ci biir ñax mi, xam ne amul làmp, amul dara, amul fooy tëdd, ak i bagaasam, moo bagaasam yëpp it moo ko yanul boppam. Waaw, fi mu ne foofu mu nekk moom ci moom wax na ne nekk na fa 5 at yoo xam ne ci loolu la nekk. Ndax moom tubaab yi kuñ mës a jàpp sax am na luñ la warlu di la ko jox weer wu jot, waaye loolu da ko nangutoon a jël. Moo tax fi ne mu sonn fa coono boo xam ni du ko nettali, surtout àll boobu dafa bari yu lore, ay gaañ, ay gunóor ak ay godd yoo xam ne buñ la mattee nii mën ngay nelaw ba faatu fi ne. Moo tax kenn mosu faa dem delsi moom, maa delsi gim delsi xar baax la moom sëñ mag bi. Kon nag tukki boobu moom la ñuy fàttaliku ci kii bi, waaye nag danoo bëgg nag tey bis ne tey nu tàmbali jataay yoo xam ni dañ koy fàttalikoo dunduk sëriñ bu mag bi, waxtaane waat dunduk sëriñ bi ak i jaar-jaaram ak i meloom ak i dégg nga jëfam ak ub liggéeyam. Ndax Sëriñ Tuubaa moom neexu ba neexut noonu am nañ ko, waaye xamuñu ko. Sëriñ bu baax fii ci réew mi, yaakaar naa sëñ Bu Kunta Njaasaan la dadaa wax ne maanaam Sénégal ne dañuy dégg gëm gis weddi. Dañuy dégg gëm gis weddi. Maanaam Sëriñ Tuubaa kenn du ko am, yaakaar naa di wut leneen. Maanaam jëmm ju toll noonu ci lislaam, maanaam kenn mësu koo gis. Moom neexu ba neexul, waaye Maanaam ki nga xam ne mooy gëstu ci sëriñ bi, xam nga noonu ñi nga xam ne daanaka ban juddoo ba léegi noo ngi ci gëstu ci téere sëñ beeg ak maanaam mbindum sëñ beeg li ci aju. Waaye da nga yëg ne sëñ moom xar baax la moom. Maanaam Sëñ Tuubaa jëmmi ak dundam xar baax la, li ci xaj lépp maanaam neexut a xajal ci dund. Waaw, neexut a xajal ci dund. Moo tax jëmm ju mel noonu nag ku ko am da nga ko war a fonk, da nga ko war a jàpp, waroo ko yemale ak dara. Waaw, rawatina noonu sëñ bi moom mooy ki nu libéré moom. Fi ne tey tubaab bi nii nu yilife woon Sénégal, noonu la ñu yilife woon ay Côte d'Ivoire ak réew yooyu nga gis. Réew yooyu fi ne ñoom amatuñ, maanaam seen culture sax am xamatuñ ko. Ay ñag lañ, mooy ñoo xam ne fi ne seen lakk sax xamatuñ ko. Fi ne tubaab la ñuy wax yoo xam ne eggul ci tubaab yu magee, te seen tubaab kenn xamul tubaab yi lu mu doon. Maanaam seen lakk dañ ko fàtte, seen cosaan dañ ko fàtte, seen nga nekkatuñ ñañ doonoon, ñeneen nit lañ. Loolu nag fi ne li nu ci musal mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo taxaw ci kanam tubaab bi ba sàmmal nu sunu culture ak sunu aada ak sunu cosaan ak sunu làkk. Waaw. Kon jëmm la joo xam ni benn dund gi dund ko xar baaxe la goo xam ni mat naa xam. Li mu wax ne xusutu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li udni xayri. Nee na sama dund dund la goo xam ni desu ko gis ci keneen, te lu muy lu wér, maanaam amul keneen ku fu ñu gis mu dund, maanaam li xaj ci dundam gi, lim jëf ci dund gi amul ci geneen dund gum xaj ci wet yépp nag. Waaw, loo am na feneen fu wax ne lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaban lil kaw ni, maanaam xar baax la, xar baaxug su yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dund gu mel noonu nag aaja na ñu di ko jàngat, rawatina noonu ñi nga xam ne ay murit lañ. Te li may wax lu baree bari noonu suñ daara yii nii fi mu ne kenn du fi jàngale ak murit. Fi ne boo ñëwee dañ lay jàngal lugal arabiya ak fiq, téere yi sëñ bi ñu lay jàngal it mooy téere yi fiq yeeg yooyu. Nga xam ne tey boo fi jógee lu ne mën nga koo doon. Gis nañ gone yu jógoon fii yoo xam ne fii lañ doon jànge, ginnaaw ba ñu doon ay salafi. Ndax ñoom dañoo sànku moom aslan, moom salafi moom moo di sànku moom, bu dee Yàlla def lu tawfeex. Wala nga nekk ci leen, gis nañ sax ñoo xam ne dañuy dugg ci ay chia wala maanaam ko amut foo jëm daal, da ngay mujj doo am foo jëm, doo xamante loo doonoon. Moo tax nit ki war na xam da nga lim nekk. Ak murit ab xam-xam la. Sëñ Tuubaa itam des ko war a gën a jàngat, moytu rek waxi mbedd yeeg daanukat yi. Xam nga Sëñ Tuubaa ñu koy waxtaane li cëpp léegi boo seetloo mooy ñoo xam ne tey dañ ko def métier, te waxtaane sëñ bi murit yi dañuy daanu jox la dara. Am na loo xam ne boo ko waxee léegi ñëpp joxe, am loo xam ne booy wax moom fii ba déwén moom kenn du joxe dara moom. Bu ko dee nag gaa yi nag nga xam ne moom am na luñ bëgg ñoom ci murit yi ak luñ bëgg a yóbbu seen kër, ñoom dañuy topp ci yi nga xam ne boo ko waxee ñëpp daanu joxe li ñu yor. Benn sëriñ bu xolam boo xam ne damaa mos a nett neen doon waxtaan ca Italie, nee la ko doon waxtaane benn waaye ne ko man de sëñ bi sama oto daa nekk ca kër ga, waaye kon ma jox la mu ceeb bi. Nee mu ne ko déet, demal indi ko. Mu ne ko demal indi ko. Maanaam loolu moo yàq lu bari ci yoon wi. Maanaam mbirum waxtaan yi dañoo waroon a seet ña koy def, ñu leen jàppale ci anam goo xam duñ soxlaal kenn dara. Bu ko dee nag li ñuy wax Yàlla rek tax ak jëmmi sëñ bi, ci la gën jëmmi sëñ bi gën a mën a génne. Moo tax dundu Sëñ Tuubaa moom ba léegi liñ ci umpale daa bari, wet yiñ ci umpale daa bari. Sëñ Tuubaa xar baax la ci wet yëpp. Fi ne boo seetloon li mu bind rek da nga yaakaar loolu xajut ci dund. Maanaam diiwaan yi yëpp nga xam ne bi seet nga gis xasida koo xamul. Sëñ bi daa dajale woon na ci 10 diiwaan ak nangam, te ba léegi bi seet nga gis yeneen xasida yoo xam ne duggul ci diiwaan yooyu, nga xam ne gën jaa néew 500,000 bayit moom bind na ko. Maanaam li mu def ci salaatu al nabi wet ku ne boo seetloo da nga gis ne lam ci def. Fi ne xikam yi at mi ñuy mi waa Rawdu Rayaahiin di génne xikam yi, booba man bokk naa ci ñi ko doon liggéeyee, dama leen nañ fexe ba ndax Ibnu Ataalla ak Sikandari mooy ki ëpp ay xikam ci li ma xam. Moom ay xikam mat na 200 ak nangam, xaw naa jege 300. Booba dama doon wax daal nañ fexe ba bu ñu ëggul ci Ibnu Ataalla itam moom nu fexe ba wër ci xikam yi loo xam dana ko jege. Waaye Yàlla dogal lañ jot a am rek te segg nañ lu bari dind ko, te am na luñ gisut. Fi ne bañ ko dajalee ëpp na 300 xikam ak nangam, xaw naa jege 400 xikam. Wàllu go maanaam loolu mooy ay xikma ni lim ci def. Waaye boo jëmoon ci wàllu goo jël rek, fi ne boo gisee lim bind ci tawxiid, koo xam ne bind na 100 téere yoo xam ne lépp ci tawxiid la. Yenn yi téere yi xam-xam la, yenn yi téere yi xasida yoo xam ne da ko tëgg ci anam tawxiid, jàngale tawxiid. Boo ñëwoon ci masalan tey zikr, lim ci def ci xasida, Maanaam jëmm joo xam ni bind na lu xaw a jege 500,000 bayit, loolu ci kaw suuf fi ne yaakaaruma ne amaat na ci. Man Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf yëpp. Waaw, fi ne loolu nag xar baax la. Fi ne boo ñëwoon ci diggam ak tubaab yi, fi ne ma diggam tubaab yi, fi ne buñ ci daloon ay jataay mën nañ ko waxtaane fii daanaka ba atum déwén, te bi seet daanaka nu wax ci loo xam ne du bokk lañ wax dem. Ndax diggam tubaab yi boo ko dee yër da nga jàpp ne foofu donc loolu dong moo doon dund Sëñ Tuubaa, diggam ak tubaab yi. Boo ñëwee ci diggam ak mag ñii da nga yaakaar loolu rek moo doon ak dundam. Dëkk yim sanc nga xam ne jamonoom daanaka ak mag ñam àndaloon sanc nañ loxo jege 400 dëkk. Docteur Khadim Sylla def na gëstu bu mag boo xam ne wax na ne gis na wàññi na 400 dëkk yoo xam ne murid yee ko sanc. Ndax mu maanaam mag ñi dañ dawuñu sanc benn dëkk, ay dëkk yu bari dañ daa sanc. Mi ngoog maanaam loolu boo ko wet googu boo ko jëlee da nga yaakaar ne foofu rek mooy dund Sëñ Tuubaa. Boo ñëwee nag ci ñim yar ak ñim defar mbooloo moo xam ni dañuy ay awliyaawu moom, maanaam da leen dañoo nekkoon ñoo xam ne fa suuf maanaam nekkuñu woon dara ci misaal, mu yóbbu leen nag ci ak wilaaya, ci njobbaxtan ak wilaaya. Loolu ñim ci defar ay maanaam ñi nga xam ci seex si nii rek fi ne ñu néew lañ, ay téeméeri téeméeri nit la defar yoo xam ne am na ñu bari ñoo xam ne kenn xamu leen. Waaw, ndax lii ñuy tudde ak ceex, sëñ bi dara wax ne sax lii ñuy tudde ak ceex dama ko ñaan sama borom ba sama borom may ma ko ngir sama ñooñ am lu ñu jàpp ba mën a jaamu yàlla, ngeen wëlbati ko di ko foyee. Daal di wax ne bett naa leen waaye ngeen bett ma waaye danaa leen bettaat. Moo tax ak ceex du woon dara. Am na kenn ci mag ñi yaakaar naa koo xam ne daa am ku ko doon sàkkul ci sëñ bi ak ceex, mooy tofal ko mbooloo. Sëñ bi woo ko ne ko yow de diw mii da lay sàkkul, nee na mu naan accam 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 jug di dem, xaal la ko def, mu naan accam accam di jug di jug ba génn jataay ba. Ndax maanaam ak ceex du dara lu may sëñ bi daa wax ne dana am ñoo xam ne tey xam nga borom Daaru Muxti loolu sëñ Abdu Xudoos net li ne booy mu ko fekkee muy jàngal xuraan da ko wax ne yow de war ngaa sant yàlla ndax am nga yóbbal te nangu ngaa dem. Ndax am na ñoo xam ne am nañu yóbbal, maanaam ñàkk yóbbal moo leen tee dem. Am na ñoo xam ne nag am nañu yóbbal waaye fii lañ toog ci àdduna di ko xewloo, nga xam ne yow boo demee doo fekk dara. Kon wet googu li ma bëgg a wax mooy sëriñ bi ay wetam daa bari. Boo ñëwoon fi ne tey man yàlla def na waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def nii ak gëstu yi, yaakaar naa li ma dajale ci ay gëstu xaw na jege 100 yoo xam ne benn bokk ci sa morom, diggante sëñ beeg yonente bi, diggante sëñ beeg dégg nga alquranul karim, diggante sëñ beeg sunu borom, diggante sëñ beeg seytaane, diggante sëñ beeg xam-xam, diggante sëñ beeg yooyu moom mën nga ci def xaw 100 ak nangam. Te man wet yi ma xam rek laay gëstoo. Am na ñoo xam ne fi ne tey lu mel ne bindkat tubaab yi ñoom ci économie la ñuy bind. Fi ne bu ñuy bind day mel ne sëñ bi ab économiste la moom. Ilmul ijtimaa ci misaal ñi ko jàng te bind ci yoon ñoom surtout masaalik yooyu bu ñu ci sukkandiku dañ jàpp ne da ngay mel ne sëñ bi moom ab maanaam sociologue la. Waaw, boo ñëwee ci falsafa ak irfaan it ishaaraat yi mu ci def loolu fi ne maanaam ba léegi gëstooguñ ko, ay kunuus yoo xam ne kenn daalu ko ci biir mbindam, te lu ci ne lam cay wax day doon maanaam xalaat yu kawe yoo xam ne boo gam-gam léegi ñu gën a kawe ca xam-xam boobe dégg nga maanaam mu sut leen. Kon nag dund ku mel noonu moom daa ëppanteeg di ko def rek lu ñuy barkeelu nii, loo xam dañ koy wax ci géewkat yi ñu lay jox xaalis. Loolu moom sëñ bi ñoo fa ne ko dafa war a dañ ko war a kii. Moo tax nag noonu xëy na suñu liggéey amul solo, mi ngi mel ne maanaam picc mu nekk ci picc bu demee ci géej gi wala ci puso boo ko sëmpee ci géej gi, xëy na la muy tànq ci ndox la ko su néew lu mel noonu xëy na lañ mën a mooy tolloo sunu liggéey. Waaye loolu di ab bunt la rek boo xam ne xëy na ñeneen danañ ci sof mu wëy. Waaye Sëñ Tuubaa am aaja na nu delluwaat ci moom, aaja na nu gën koo xam, maanaam xam te bi nga koy xam maanaam daa fekk nun boo seetloo mboolem yeneen tayaaraat yi ci biir islam yëpp yër nañ ko, ay salafi yeeg chia yeeg ibadi ak yëpp yër nga ko, gis ne amul lu ko gën a kawe moom, maanaam ci manhajan wa fikran dégg nga ci lépp wet yëpp. Loolu nag am gën ko am léeg-léeg damay yëg ne damay wax lu bare bare ne xamuñu ko, wala fi dañuy wax ne am ko te xamoo ko, ñàkkatu xam ko sax moo gën. Waaw, ñaareel ba itam Sëñ Tuubaa ñu bëgg koo def mbirum wolof ak mbirum Maanaam Sénégal ak yooyu, Sëñ Tuubaa ku Yàlla wàccee la woon, muy xéewalu jaam ñëpp. Gis nga baabul Cheikh Sidiya, Cheikh Sidiya Baabu moom xëy na am na ñu bari xamuñu ko, waaye kooku moom boo demee ci gànnaar xam nañ ko. Fi mu ne li ñuy wax an-nashidul watani mooy bàkku réew ma, moom ci wayam lañ ko jëlee. Maanaam mu arriq la, mu xaddis la, usuli la, faqih la. Ti koo xam ne itam maanaam ci njëlbeen ku ne daa xam maanaam di nga di mi dingal sëriñ si, maanaam du ku jut mu nangul la fi ne. Moo daa wax ne acheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni alashiri yasxabu cheikhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik. Xam Ibnu Ashir loolu la wax, dafa wax ne boo bëggee dem ca sunu borom, àgg ca sunu borom, da ngay ànd ak sëriñ boo xam ni daa xam pakk yi, xam yoon wi. Nee na kooku bu ngeen àndee, saa yu ngeen jegee pakk mu fexe ba nga ba doo ca àgg, wala bu ngeen jegee pex mu fexe ba doo ca daanu. Maanaam fexe ba moytule la pakk yeeg yi fabbeeg yi yàq yooyu ci yoon wi. Yaqihi fi tari fi yi alke yi alage fi tariqihil mahalik. Cheikh Sidiya nag dara wax ne sëriñ yi ma gis ci jamono ñoom kenn ku mel noonu fi ni amatut. Acheikhu fi hada zaman alxaadiri.